Ak ay ñaan moo tax mu gudd. Góor gi woy na ci ba maa bi taal. Man damay toog di janeer Papa Alaaji Malick seen maam. Ndeysaan ni mu rafete woon Maodo, ni mu neexee woon baat, amul ku mu doon sa dara nga bëgg ko weccee koo daray keneen. Maodo amul ku mu doon sa dara nga bëgg ko weccee koo daray keneen ngir leneen. Dama leen di bàyyi minute ngeen science. Amul ku mu doon sa dara nga nite bëgg koo weccee koo daray keneen ngir lenn.
Dëgg la de.
Mën naa jàng waaye nag dafa xawula sàmm, sàmm na waaye xam-xam bi dafa xawula rafet, sàmm na sax xam-xam bi rafet na waaye dafa xaw a am ak rëy, sàmm na xam-xam bi rafet na waaye dafa ñaaw, xam na xam-xam bi rafet na rafet na waaye baat bi neexul. Yooyu yëpp dalul góor gi. Te kat Yàlla musula yónni ñett ñii: ku ñaaw, ku ragal, ku amuli bokk. Yàlla du la yónni. Am samba lingeer mu siggi ci ko rek bàyyi nii homme de basse. Teel ko làq day yàq kilifa. Sujet nga la nga naan mu ñu ne waa jële ko làq baaxul. Su naan ñeneen buuru bakkan gi taxaw ba ci weex tal li ci ñuul ñuul kukk, yoon yi sëq loosu na safee kaar. Ay ndomb sa papa Alaaji Abdou Cissé dégg naa dañ ko daan wax ne yaa bëgg Alaaji Maalik, mu ne xay Alaaji Maalik fa bëgg, fa bëgg de, fa bëgg kat, fa bëgg, fa bëgg. Xaraj na, kenn xamul nag lu tax Maodo làkk baat boobu, jékki-jékki rek na xaraj na. Mu ngi mel ni alxaqu min rabbika fala takun min al mumtarin, ak naqaree liraat. Alxaqu min rabbika rek fala takun min al mumtarina. Dafa waar. Waaye yooyu sëñ Babacar de alxaqu min rabbika, nabi wax, Yàlla waxoon na ko ne waaye daa leen ko wax de, alxaqu min rabbika de rek fala takun min al mumtarin. Li ngeen nekk dëgg moo jóge ci Yàlla, sax leen ci. Yàlla wax loolu nabi. Waaye nag neexul a liraat alxaqu min rabbika. Doon naa ci tooñ Cheikh Rawaxaay barki démb. Neexul. Xaraj na keroog. Waay waay, jigéen ñi su ngeen toogalee nit bi kay. Alaaji Malik nee na keroog réception ba jeeg gépp génn na. Arab am ñu habitude jeeg bu di gor di génn ci xew-xew. Ñu ñu moom ña rek kay dem ci xew-xew, ñooy fecc, ñooy teeru. Waaye keroog gën la wari bànni ni jar yépp ne nañu tël. Génn nañu min tarabin, min tarabin, min tarabin. Génn nañu mu hëyjaati faadal ibisi raqami. Lu way nëbb nëbb sa jeeg keroog nga ne fal mu ci biti. Sañse la yemuñ ca nag. Ñu ngay woy. Benn baytaa ci des sang bi. Xaraj na. Xaraj na. O yàqul na. Xaraj na wa yàqul na. Xaraj nañ fan wa yàqul nañ ca kaw a kaw. Ala kaynahunna daaribaati dufuuf. Mismaar yëpp jib mooy tama ji ndaw jooy rof loxo ci sa gannaaw di dóor ci kanam. Dafa am lu arab di wax Xasmu ji firi dog ak xasmu ji firi xulóob mooy fekk bayte jàmbur nga jël te ñaari baat àggale ko sa yëfi bopp, wala nga fekk baytu jàmbur jël ko tout wax ko tout mu jeex ni fii sëriñ bi doon wax léegi. Abdullah ibnu Jaabir moo liggéey téere bu ñuy wax Mimiyatu Jaabir, moo woy fal urbu xayru unaasi. Bi Maodo di woy nag nabi di ko woy ba bëgg a wane jalooram, daf ne man de wax dëgg Yàlla maa ngi yéemu ci baaxu ka nga xam ne ka ko doon woy, ka ko doon woy kooku Yàlla na ko Yàlla fay jasaawu mawlaahu xayran musallam. Moo wax ne fal urbu xayru unaas, nit ñëpp arab ci gën, arab Quraysh ni ci gën, Quraysh nabi ci gën. Fii nag dafa def tarxiib, dafa jëf benn baat ci way wi àggali ko. Yàqul na nahnu daaru baati dufuuf, nahnu jawaari la.
Nahnu jawaari min bani nahnu jawaari min bani najaar ya basa Muhammadin min jaari. Nahnu jawaari min bani najaar ya basa Muhammadin min jaari. Nahnu jawaari min bani najaar ya basa
Maodo ne la yàqul na nahnu jawaari na yarax seen woy wa àggale ko boppam. Daaru baati du foofu jooju la way moo doon nahnu jawaari min bani najaar yaa abbasa Muhammadin min jaari. Cof woyu jàmbur nag fab ci baat àggale ko leneen am na tur ci arab, fab woyu jàmbur lëmm teeral ko it am na tur ci arab. Nahnu jawaari di loolu la ñu wax min bani najaar. Xaaji Maalik na yàqu na nahnu jawaari na fa yalax min bani jawaar ne daari baatu dufuufi. Mooy surtout xale yu jigéen yi ak seen président yu baax yi, seen mbokk yële ñu nar a bokk benn àjjana ngir ku tedd kii tax ñu fanaan biti. Loolu la ñu teeroo woon góor gu baax googa keroog ba mu fa duggee. Ñu ngi ko naan rasul xaw ma ñoo jox gannaaw, waaye ñun ñooy sa dëkkaale, te ñun kat ci gellawari dëkk bi lañu, waaye perte ñu de ku ne bi di sa dëkkaale am nga dëkkaale bu baax. Xaaji Maalik nag nee na réception bi li muy rëy rëy benn njagamaar a ko tëj ub njagamaar bu ñuy wax Chiraani moo jël coupe ba parce que moo def ko topp réception ba benn njegemaar Maodo ne moo ca daan jeeg ja mën nañoo woy wallaay ak jànq ja, waaye suwaana ma Chiraan ndaw soosale toll ci ndaw soo xam ne muraiqa la, ween yaa ngi door a bëgg a jóg, mu rafet loolu neex baat, moo daan dafa tiim na bi rek dóor ko wenn. Moo tax Maodo maa ngi yéem njegemaar sa li lay jàpp.
Jaariya boo xam ne xaalat ala qawmiha mughanniyatan naan fa al alayya ida alhu min al-luzumi. Maodo ko àggale loolu, xale ba nag taas waan ca digg ba, Maodo bàyyi ko fa. Xaaj maa yi ne maa ngi yëngu ci njagamaar, mu ngi tiim nabi. Dañu daan jiital nag seen tuba yu gàtt yooyu, waaye bi muy woy mu ngi jàllale tànkam ci boppam nabi, di ko dóor fii, di ko dóor fii, naan fa al alayya. Lillahi maa ngi yéem, lillahi maa ngi yéem Alaaji Maalik jaariyatun as njagawaar xaalat boo xam ne mu ngay wax, ba mu wax waxu ci nasrata, dafa wax mansuuma muhniyatan naan fa al alayya. Da ngeen defe ne dina ma war a laal in la woytu ndem feccal naa nabi min arajin ci bàkkaar. Laysa alal a'ma wala alal a'raji wala alal maridi. Waaw kay, fa al alayya, xale bee taasukat bu ne fa al alayya, gestu ñi gestu ñu koy aw ne way hokkumu. Fa al alayya way hokkumu in lahawtu min harajin wala in lahawtu min harajin am na ak min idan. Na bee ngeen muñ. Alaaji Maalik kat nga ni na bee ngeen muñ, parce que xale bi bi ma wooyee daf ci posé question, daf na nabi ndax pooj bi bàkkaaran ci, loolu la ko laaj. Al alayya war na maa laal min arajin ci benn bàkkaar in la hawaytu ndem feccal naa la yow, ndax doo am min harajin. Maodo nag ne Alaaji Malik nag nee na nabi tontu na, mais bu muy tontu sax geste la ko booleel, xam naa geste ba xam tontu la, wax nu leen ko.